Live bi xam nañ ni ñu koy defee, duñ ko sosal, dañuy tàmbali rek ñuy xool déglu dajjaal bon bi lan la wax.
Diine règle bi dagan la, exception yi mooy xaraam. Moo tax damay wax, soo demee ci Alxuraan, Yàlla day wax ne moo ngi koy wax ci surat 6 verset 119, en vrai 119, 110, 119, 121, 119 yaakaar naa. Ci biir verset bi lay wax naan: waxad fassala lakum ma xarrama alaykum, waxad fassala lakum ma xarrama alaykum. Faram-fàcceel nañu leen li ñu xaraamal ci yéen, faram-fàcceel nañu leen li ñu xaraamal ci yéen. Ça veut dire que diine lépp loo xam ne maanaam, ça veut dire que diine lépp loo xam ne maanaam dafa xaraam, Yàlla da koy faram-fàcce ci téere bi. Mooy li ma wax keroog Cheikh Ahmed bi mu yéegee ci live bi rek, mooy bi muy wax ci ñi nga xam ne dañuy def ay interprétation ngir bëgg xaraamal benn mbir. Ma ne ko interprétation su amee ci mbir rek, xaraam mënta nekk. Lu xaraam amul interprétation. Lu xaraam day nekk lu explicite, parce que Yàlla loolu la wax. Tey wax de moom moo ñu faram-fàcceel, moo ñu détaillel, moo ñu explicitel li mu xaraamal ci ñun. Donc lépp loo xam ne dafa xaraam day nekk lu clair. Ay football dafa xaraam, ay nangam dafa xaraam, yooyu taxawul. Loolu mooy lan? Léegi football léegi lan la wàññi ci pas-pasu nit ki? Lan la wàññi ci pas-pasu nit ki?
Bii mooy première vidéo bi, ñu dem ci deuxième bi, xool dajjaal bi lu mu waxaat, ngeen dégg ko seen bopp rek.
Ñu ne waa Kolda, Ziguinchor ak Matam.
Yeewu kay, gars yi dañ koy yàgg dóor ci daara, maam ci daara yu mag yi bu njëkk ba sax dañ ko daan dóor bu baax. Bu baax a baax a baax.
Yàpp yow la wax.
Kon daal mën nañu jàpp ne yàpp xaj dagan na, yàpp muus dagan na, yàpp fas dagan na, yàpp mbaam sëf dagan na.
Non, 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 fas, mbaam sëf ak barkel, Yàlla dana ngir ñu koy war la. Yooyu Yàlla da koo tudd ci Alquran: wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la taalamuun. Mu wax fële ci suratu Yaasin ne wa zallalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluun. Yi moom Yàlla dafa wax ne ngir ñi leen di war la. Ak di ci teg yi bagage ak xeet yooyu quoi. Maa ñett yooyu moom Yàlla da leen a tudd. Waaw, fas, barkeel ak mbaam.
Mais Yàlla.
Ok Moussa Ba, ñoom day man de wax dëgg Yàlla, vidéo bi man damaa ñiy topp Mbacke Sakho dama leen yërëm. Li tax ma yërëm leen mooy yéen a ngi dégg yéen ñëpp, Mbacke Sakho nee na interprétation li araam na amul ci lislaam. Lépp loo xam te ne Alxuraan ji indiwul ne lii daa araam rek, loolu dagan na. Nee na diine règlement bi mooy lu dagan. Kon yàpp xaj, yàpp ginax, yàpp jaan, parce que yeew sax nee na gars yi dañ koy lekk, yàpp muus, yooyu yëpp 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 dañ koy lekk. Comme ni ñu koy faral defee, kenn du ko sosal. Dañuy indi vidéo am teg ko, dajjaal bu bon bii ngeen dégg waxam. Bu ko defee njox Oustaz Aba mu ñëw ci kàddu yi leeral ñu, incha Allah rabbi. Bismillah, maa ngi tëj sama micro. Man kii vraiment jaax lu ne di leen ko lekk loo nag ci Yàlla. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëwaat rek balaa ñoo ñëw ci bi muy wax ni waxat fasala lakum ma harrama aleykum, ndax dañuy bëri di wax aaya ak xul laa ajidu ma uhiya ilayya muharraman ala taimin yat'amuhu illa an yakuna maytan aw damman masfuhan aw lahma xinzir. Déjà aaya boobu rek ñoom ñuy wax aaya bi moo leen njëkk daan mooy xul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, waxal ni fekkuma lenn ci li ma Yàlla wax yu muy lu araam, illa an yakuna maytan, loolu mu doon médd, ala taimin kon yat amuhu, loo xam ne dañ koy lekk, illa an yakuna maytan, loolu mu doon moo xam médd la, aw damman masfuhan, wala nga rendi dara jey puusu dara jooju la, aw laxma xinziirin, wala yàpp mbaam xuux. Mu ne aay boobu looy tekki, ñoom looy koy firee fekkuma lu ma Yàlla wax yu. Kon Yàlla wax yu ko ci Alxuraan lu dul lii mooy lu ñu war a lekk, muy lu xaram, muy medd, deret ji puusu ak yàpp mbaam xuux. Dégg ngeen mu wax berkeel lekk fas ak mbaam de, kon de bokkul ci aay bi.
Aaya bii de fekkee moom ngeen di sukkandiku yéen chaque jour ni xul laa ajidu fii ma uhiya ilayya muharraman, fekkuma Yàlla wax yu ma ci li ñu war a lekk muy lu xaraam, mu lim médd, deret ji puusu, yàpp mbaam xuux. Nga ñëwaat bëgg a lim berkelle, fas ak mbaam, te yow nga waxoon dëggal aaya bee ni médd, deret ak yàpp mbaam xuux. Dèjà yow dajoon nga aaya bi de. Bu dee fekkul li ko Yàlla wax yu muy lu araam ñett yooyu ma lim, kon fas ak mbaam ak berkelle araamul. Bu dee fas ak mbaam ak berkelle araam na, kon aaya bee na nga ko firee tekkiwul loolu. Kon moom kay da nga ci jël benn. Kon li may wax nii rek, dañuy bëgg a weddi ba ñoom ñoo dugal seen bopp, ñoom ñoo dugal seen bopp. Kon munoo wax ni fekkuma xul laa ajidu fii ma uhiya ilayya muharraman, fekkuma li ma Yàlla wax yu dara lu ci araam, ala taimin yat'amahu, loo xam ne dañ koy lekk, illa an yakuna, lu dul mu nekk maytan midd, aw damman masfuuhan, wala dara ju ñu rendi muy puusu, aw laxma xinziir, wala yàpp mbaam xuux. Kon li ko Yàlla wax yëpp ci aay bi, yéen noo koy firee mooy ñett yi mooy lu ñu war a lekk loo xam ne dafa araam. Yow nga ñëwaat ni noonu fas ak berkeel lekk araam na, kon weddi nga aay bi. Kon aay bi nga doon layee, kon dajjiwaat nga aay bi. Soit que nga ne aay bi wax yemul foofu, kon da ko wax noonu mais jubluwu ca loola, wala nga ne aay bi loolu jublu, kon fas ak mbaam berkeel araamul, nga jël ci benn. Pour wan leen la waa ji ni muy fooyee seen xel ak ni muy waxee di weddi boppam. Beneen nee na Yàlla wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha la Yàlla wax, wa zina. Fas, berkelle, mbaam, li tarkabuha, ngir ngeen koy war. Ngir mu ne kon ngir ngeen koy war la Yàlla wax, kon lekk mu lekk dafa xaram ngir ngeen koy war. Kon Yàlla pour war a ko tax. Kon boo defee lu safaanoo war gi rek mooy lekk yi, kon def nga lu safaanoo war gi, kon def nga lu xaraam. Kon bismillah, kon ngeen koy war la wax. Kon jàppal ni kon képp ko bàyyee fas, mbaam, berkel, def nga lu xaraam. Bu fekkee ne ngir ngeen koy war la Yàlla wax, kon lekk bi mooy dafa safaanoog war ba, kon day araam. Kon boobaa kon bay ba dafay safaanoog war ga, kon day araam. Kon ñëw ne ngeen wax ni kon képp ku gëm pas-pasu Koraan yi, pas-pasu Mbàkke Saaxo bi, mooy ku bayee fas def nga lu xaraam, ndax Yàlla li tarka boo la Yàlla wax. Képp ko bayee mbaam wala berke def nga lu xaraam. Képp koy rootee, boo demee am dëkk yoo xam ni dañuy takk, dañ koy takk baag di ko rootee seen teen yi, kon def nga lu xaraam. Li tarka boo la Yàlla wax. Ko wan ne waa ji xelam rek lay topp, xelam rek lay topp. Beneen ba mooy bu dee li tarka boo xaa laam boobu nga xamee laamu taalil la, nga ne moo tax mu araam. Kon boobaa lépp loo def ak fas ak mbaam barke lu dul war ba rek def nga lu xaraam. Ndax yow fa nga sukkandiku ba ne lekk ba dafa xaraam, ndax lekk ba dafa wuuteeg li Yàlla wax li tarkabuha. Kon Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, même laam la daa taxul ma bind nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon boobaa kon nit bu demee sport def na lu xaraam, ndax jaamu ko tax Yàlla bind ko. Bu demee ne liggéey def na lu xaraam, ndax jaamu ko tax Yàlla bind ko. Bu toogee grand place di waxtaan def na lu xaraam, ndax jaamu ko tax Yàlla bind ko. Ndax li ya'budun la Yàlla wax benn li tarkabuha. Que li may wax ne waa ji firiwul Alxuraan, xelam lay ràbb di leen jox, xelam lay ràbb di leen jox. Dégg nga ma ne noonu yii pour Yàlla wax na ni ngir ngeen ci war la ak sëf seeni bagage yi. Ah, subhanallah, ñaata dëkk ñooy takk sareetu mbaam, ña kii ñoo takk sareetu nag? Demal ci Inde, yéen dëkk yi dañuy takk nag saret. Est-ce que kon tax nag ba kenn war koo lekk ndax dañ ko takk saret? Wa takk saret ba araam na. Gileem bii dañ koy lekk, mais dañ koy sëf ay bagage, dañ koy war comme ni ñuy waree fas ak mbaam ak berkele, noonu lay waree gileem. Est-ce que tax na war gileem boobu aram? Est-ce que tax na war gileem bi aram kon ndax dañ koy lekk? Kon tekkiwul loolu. Yàlla wax na walakum fiha jamalun xiina turixuun, jur gi ma leen defal, wa xiina tasraxuun, dafay taar lool nit ki taxaw gis juróom yi dem di sàmmi ji, mbaa ñu sàmm leen ba ñuy rëtu na ñibbisi. Wa taxmilu asqaalakum ila baladin lam takunu bi baalixi illa bi siqi anfus, ñu leen di sëfal seeni bagage yi leen demal ba dëkk yoo xam ni soo leen ko defoon tey ji am ci jafe-jafeñ. Gileem da koy def te dañ koy lekk. Kon bu dee sababu war ngay wax rek moo tax dañuy war gileem, te liggéey gileem si yëpp sax sëf ay bagage war la, dañ te teew dañ koy lekk. La Yàlla waxal gileem, la Yàlla waxal mbaam, fas, berkeel la waxal na ko gileem, teewul gileem dañ koy lekk. Teewul nag Dañ koy war, dañ koy takk saret. Gileem teewul gileem dañ koy lekk. Teewul nag dañ koy war, dañ koy takk saret. Kon lii day wan ni waa ji waxewul lu dul xelam. Lii du xam-xam, xelam lay waxee. Léegi nag aaya boobu mu jël mooy Yàlla ne xad fasala lakum ma harrama aleykum, teqantal naa li ma araamal. Mu ne ci téere bi, déggoo Yàlla ci téere bi de, moom moo ci yokk ci téere bi. Loolu seen stratégie la. Xad fasala lakum ma harrama aleykum, teqantal naa li ma araamal ci yéen rek, mu ne ci téere bi. Yàlla ba dégg ba déggoo ci baatu ci téere bi. Ñaar, xul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman ala taimin yat'amuhu illa an yakuna maytan aw daman masfuhan aw lahma xinziir. Lam moo waral lii? Moo tax boo jëlee aaya génnee ko ci contexte bi Yàllay waxee, yóbbu ko feneen, yaa bëgg a sànk. Mooy bi Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa fekk arab yi am ay mbir yoo xam ne ñoo ko araamal seen bopp ñoom. Ba pare nag digal ni Yàlla lañ ko sant. Am ay jur yoo xam ni dañ ni lii moom bu yeggee fii kenn dootu ko war, araam na. Bu yeggee fii kenn dootu ko rendi, kenn dootu naan soow ma, kenn yii dañ ko bàyyil xërëm yi. Jur gi bu melee nii, ñu góor yi ñoo ko war a lekk, jigéen ñi war ñu koo lekk. Xanaa bi si jigéen ñi lekk mooy boo xam ne medd la, wala boo xam ni bu ñu ëmb la mu dee ci biir bu ñu génne ko. Ñu ne lii nag, ñu ne lii nag ba am ndigal la bàyyi ko ci Yàlla. Lool la Yàllay ñëw di tontu ni waxal fekkuma lañ ma wax yu te lii ñuy lekk ci jur gi mu araam lu dul lii ci jur googule. Nañ ñëw incha Allah ñu xool pour ngeen xam kan mooy Sakho. Suñu borom day wax ni maa jaala Allahu min bahiratin wala saahibatin wala wasilatin wala xaamin walakin allazina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkadiba wa aksaruhum la yaqiluun. Boo demee suratul Maida aya 103. Man Yàlla defaluma leen bahira, gileem boobu ñuy wax bahira, nga xam ni mooy gileem boo xam ni day dem ba toll fenn fi ci jur, ñu dagg nopp ba, ñu ne bii kenn dootu ko lekk di kenn du ko defet nangam, aram na. Wala saahiba, saahiba mooy gileem boo xam ne dañ ko bàyyil xërëm yi, bi kenn dootu ko reeti pour xërëm yi la, kenn dootu ko warati. Wala wasila mooy gileem boo xam ne jur na jigéen, juraat jigéen, taf ñu ne bii mi nga produire ndax ay jigéen la jur, kenn dootu ko laalati, dafa xaram. Wala xaamin mooy kuy gétt gi nga xam ne jur na lu bare bare, ñu bii aar na ginnaawam, kenn dootu ko warati, kenn dootu ko reyati. Yéen dafa fekk arab yi def lii. Yàlla mu ne loolu yëpp yaftaruuna ala Allahi kaziban, ñuy sosal Yàlla ay fen. Muy benn. Nga ñëwaat ci sootul An'am aya 138. Yàlla ni wa xaalu haadihi an'aamun, jur gi, wa xarsun ak mbay mi, hijrun lu xaraam la, laa yatamuha, duñ ko leel, illa man nasaa'u, loolu koo xam ne neex nañu. Ñoom arab yi ñoo ko doon wax bi zaxmihim, seen njort ñoom. Wa an'aamun ak ay jur yoo xam ni hurrimat zuhuruha, dañoo araamal ni kenn dootu ko warati. Wa an'aamun ak ay jur yoo xam ni laa yazkuruuna isma Allahi alayhi, buñ koy rendi kenn du tudd tur Yàlla, iftiraan alayhi, ngir sol Yàlla. Yàlla mu ne sayajzihum bima kaanu yaftaruuna, dinaa leen fay loolu ñu sol Yàlla. Ñuy wax naan wa haadihi wa xaalu maa fi butuni haadihi al an'am, lii nga xam ne moom la suñu jur gi ëmb, xaysatun li zukurina, góor ñi rek war a lekk, wa muharramun ala azwajina, da ko araamal jigéen wa ñu ko lekk. Waaye wa in yakun maytan, bu ñëwee nag doon médd, fa hum fihi suraka, ñoom jigéen ñi mën nañ cee lekkaale ñoom, bu dee koy médd nag, médd jékki-jékki dee noonu. Yàlla mu ne sayajzihum wasfahum innahu hakimun alim, dinaa leen fay loolu ñu mel ñoom di ko sos. Kon ñoom ñoo waxoon lii. Ñu xool lan la si Yàlla tontu ba indi waxu Mbàkke Saaxo ba muy réeralaate. Yàlla mu ne wa min al an'aami, am na ci jur gi, xamulatan, yoo xam ne yu mag la, ma nga cee sëf, ma nga cee nangam, wa farsa, ak jur gi ndaw gi, yooyu nga yu dagan yooyu muy an'am la Yàlla. An'am bu ñu waxee an'am mooy juru kër yi. Attention, dafa préciser juru kër yi, muy gileem, nag, bëy, xar. Yàlla mën na Kulu, lekk leen ci yooyu. Kon waxul ay xaj ak mbaam de, nañ dégg bu baax a baax, waxul ay jësit ak nangam. Kulu, lekk leen ci yooyu, mimma razaqakumullahu, Yàlla wërsëgal. Wala tattabi'u, bu leen topp, xutuwaati seytaan, pexe seytaan yi nga xam ne ñoom arab yi ñoo ko defoon di tëral seeni araamal, seeni daganal yii. Innahu lakum aduwwun mubin, ndax seytaan seen noonu la ko biir. Yàlla mu ne samaaniyatu azwaaj, jur gi jox naa ci juróom-ñetti peer. Dañu xool Yàlla lim samaaniyatu azwaaj. Mina daani isnayni, ñaari xar, bëy ak góor ak góor ak jigéen. Wa minal maasi isnayni, ñaari bay góor ak jigéen. Yàlla ne xul, waxal yow Muhammad, azakarayni, ndax ñaari xar yi, xar bu góor bi, béy bu góor bi, xarama, moom la Yàlla araamal ci yéen, amil unsayni, wala ñaari jigéen ñi, muy béy ak xar bu jigéen bi, am mastamalat alayhi arxaamul unsayayni, wala ñoom yooyu ñu ëmb seen biir yi, muy xar beeg béy bi. Comme ñoo waxoon ni lii dafa araam suñu jigéen ñi, waaye bu fekkee dafa ëmb, dafa dee nag moom, li si nekk seen biir bi dafa araam, fekkee dafa dee nag jigéen ñi mën nañ cee bokk. Yàlla am mastamalat alayhi arxaamul unsayayni, wala la nga xam ni ñu jigéen ñi ëmb nañ ko, yooyu la Yàlla araamal. Wax leen. Yàlla ni nabbi'uuni bi ilmin, indi leen ma preuve ni fan laa ko araamale ci yéen, in kuntum saadiqiin, fekk leen wax dëgg la. Wa minal ibili isnayni, ñaari defal naa leen ñaari gileem góor ak jigéen. Wa minal baqari isnayni, defal naa leen ñaari nag góor ak jigéen. Xul, wax leen ni azakarayni harrama, ndax ñaari nag ak gileem bu góor wala Yàlla araamal, amil unsayayni, wala nag ak gileem bu jigéen ba Yàlla araamal, am mastamalat alayhi arhamul unsayayni, wala la nga xam ne nag bu jigéen ba ak gileem bu jigéen ba ëmb nañ ko la Yàlla araamal. Am kuntum suhada, wala di ngeen fekkee woon, iz wasaakum Allahu bi haza, bi leen Yàlla digal loolee leen ko dénk. Fa man aslam, Yàlla ana kan moo dàqa tooñ, mimman iftara ala Allahi kaziban, koo xam ne so Yàlla ay fen, li yudilla nnaasa bi xayri ilmin, ngir yee li ñu xam teg ko ci xam-xam. Inna Allaha la yahdi xawma zalimina, Yàlla ma duma gindi ñoo xam ne ay tooñkat lañu. Ci Yàlla xam ne xul, waxal yow Muhammad di, laa ajidu, fekkuma, fii maa uuxiya ilayya, la ma Yàlla wax yu, muharraman, mooy lu araam, ala taimin yatamuhu, ci yooyu ñuy lekk muy juru kër yi, giléem ya mu wax, bëy ya, xar ya, nag ya, dafa leer. Ala taimin yatamuhu, ci lu ñuy lekk, illa an yakuna maytan, loolu boo xam ne médd la, nag bu medd, giléem bu medd, xar bu medd, bëy bu medd, boobu nga xam ne Yàllaa ko rey boom, kenn rendiwu ko. Waaw. Aw damman masfuuxan, wala boo leen cay rendi deret jay sànni, boobu kenn du ko lekk. Aw laxma xinziirin, wala yàpp mbaam xuux. Loo Yàlla dugal ci yàpp mbaam xuux boobu? An am juru kër yi dañ ko doon yar ci kër yi, noonu lañ doon yaree mbaam xuux. Kon li ñuy jàpp ni kon lépp luy yar ci kër la Yàlla wax, Yàlla seppi ni rek mbaam yi ngeen yar bokku ci. Voilà. Kon lii dafa leer. Lii boo demee ci An'am aya 137 ba 139 danga ko ci gis mu leer nañ. Kon Yàlla dafa lim wax li nga xam ni arab yi ñoom tënkoon nañ ko, araamal ko ci ay gileem. Bu yeggee fii ba jur lii araam na, bu defee nii araam na, bi ñu bàyyi ni xërëm yi araam na, bu juree ba jur noonu kuy gétt gi dali araam naa def nangam. Gileem yi kat dañ ko araamal suñuy jigéen ñu ko lekk, ku ñu neex moo koy lekk. Bu fekkee la mu ëmb ñoo ko war a lekk, bu fekkee médd la jigéen ñi mën nañ cee bokk. Yàlla ñoo ne di leen ne li ma leen defal ci jur gii lii la lim ba pare ni la laaj leen ñoom ndax yu góor ya laa araamal wala jigéen ñi wala yéen ëmb laa araamal, nañ indi për fan laa ko araamalee. Ba muy jeexal nag mu ne xul laa ajidu fii ma uhiya ilayya muharraman ala taimin yat'amuhu, wax leen ni fekkuma li ma Yàlla wax yu ci lii ngeen di wax yéen dara lu ci araam loolu boo xam ne medd la wala deret ja wala yàpp mbaam xuux, yàpp mbaam xuux. Kon Yàlla waxul ni lii rek araam ci Alxuraanu Karim. Kon dafa am ay la muy tontu pour wan leen ne waa ji tadlis bu mu nekk ak réeral gi mu nekk ak caaxaan gi mu nekk, foo ko topp mu wet loolu Yàlla. Beneen aaya bi Yàlla wax ni kon bi Yàlla waxee loolu pare lu ci Yàlla teg, kon fa kulu, lekk leen, mimma zukira ismullahi alayhi, lekk leen bépp jur boo xam ne yooyu ñu lim noonu, boo xam bañ koy rendi ne nañ bismillah, in kuntum bi ayatihi muminin, fekkee ne gëm ngeen aay yi Yàlla wàcce. Wa maa lakum boobaa, fekkee gëm ngeen aay yi, kon wa maa lakum la man dal boobaa, alaa taakulu, boo doo leen ko lekk, Mimma zukira ismullahi alayhi, ba li nga xam ne bañ koy rendi danañ bismillah. Waxat fassala lakum ma harrama alaykum, leeral naa ca yooya jur googule yan moo ci aram. Kon dafa leer nañ, leeral naa ci jur googule yan moo ci aram. Muy lan? Medd ba, deret jiy puus. Naa ca yooya jur googule yan moo ci aram. Kon dafa leer nañ, leeral naa ci jur googule yan moo ci aram. Muy lan? Medd ba, deret jiy puus. Mooy samaaniyatu azwaaj boobu moo waxoon juróom-ñetti peer yooyu, ñaari gileem yi góor ak jigéen, ñaari nag góor ak jigéen, ñaari xar bër ak jigéen, ñaari béy góor ak jigéen. Ana fii fu Yàlla wax ni lii rek li ma araamal ci Alxuraan karim? Subhanallah, Yàlla waxul loolu, Yàlla waxut loola. Pour wan leen rek, waa ji mi ngi ci sànkaate gu jéggi dayo. Kon aaya bi déjà la muy wax, waxul fenn ni lii kese la Yàlla araamal ci Alxuraan. Kon lii dafa am doon tontu loo xam ne ñoo fekk arab yi tëraloon ko ci juru kër yi muy anaam yi, def ay programme: lii bu defee nii daa araam, lii bu defee nii jigéen duñ ko lekk, lii bu defee nii nangam, lii bu defee nangam. Yonent bi ko Yàlla yónnee, Yàlla dajji loolu sànni fenn yi dañ ko sol Yàlla, ndax Yàlla mosu leen ko sant. Kon nag man Yàlla maa leen defal juróom-ñetti peer yi, ñaari nag, ñaari gileem, ñaari xar, ñaari bëy. Laaj leen ñoom ñi aramal, ndax ñaari nag, ndax nag ak gileem bu góor balaa araamal wala bu jigéen balaa araamal, yu jigéen ya wala yu jigéen ya ëmb la araamal lañu ëmb. Laaj leen ndax xar ak bëy, xar ak xar la araamal góor ak jigéen, wala bëy góor ak jigéen, wala xar ak bëy bu ñaari jigéen lañu ëmb. Indi leen, Yàlla indi leen preuve fekkee li nga wax dëgg la. Ba aaya bay jeex nag, Yàlla yow Muhammad wax leen ni man de fekkuma, xul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala taimin yat'amuhu illa an yakuna maytan aw damman masfuhan. Man de lii ngeen di wax fekkuma fenn fu Yàlla xa aram na udul boo xam medd la wala bu ñu ren dërëjee puus. Ba aaya ba benn aaya ba nag nekk ca suratul An'am ba tey, aaya 118, Yàlla xam ni fa kulu mimma zukira ismullahi alayhi. Kon lépp loo xam ne jur googu le gaa yi doon araamal nangam ak tëri seen programme yooyu, dara wéru ci. Bépp buñ ci rendi ni bismillah, lekk leen. In kuntum bi ayati mu'minin, fekkee gëm ngeen aay yi Yàlla wax ci loola. Wa ma lakum, boobaa kon la moo leen dal ba alaa taakulu, doo leen lekk, mimma zukira ismullahi alayhi, ba lépp loo xam ne jur googu wax nañ turu Yàlla bañ koy rendi. Yàlla ne xat fassala lakum ma harrama alaykum, leeral naa yee moo ci aram, mooy medd ba ak daraja. Ko yooyu arab yi tëraloon dara aramu ca. Kii jël li sukkandiku fii araamal xaj, bukki, gaynde, segg, till, jasit, bépp musiba mu dagale ko te sukkandiku ci aaya bi. Muy lu doy waar, muy lu doy waar. Moo tax gis nga, moytu leen ñu dagg aaya rek sànni leen ko. Bu leen joxetee numéro chiffre aaya, boo leen koy chiffre ba xool leen fa aaya ba commencé ci kaw, ngeen commencé lire, ngeen xool boobaa di ngeen xam lan la ci Yàlla jàngale. Waaye lii mën na sànk ku ne. Buñ joon aaya dagg ko rek ni fa waylul lil musallin yem ci, toskare ñeen la jullikat yi, ñu jox la ko loo ngay gis. Waaye est-ce que loolu la Yàlla wax? Allazina hum an salaatihim saahuun wal asri inna al insana la fi xusr. Ngir doomu aadama yëpp a ngi perte, yëpp a perte rek yem foofu la. Dañ ci teg illa allazina amanu wa amilu salihat. Kon lii mooy rôlu waa ji ci dagg aaya yi ba tax lépp luy musiba dagal na ko gaay yi. Kon Cheikh Moustapha, ñu nga dugal deuxième vidéo bi, ñu xool incha Allah la waa ji waxaat ci njombe foofu.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba. Xam nga, macha Allah, liñ ci wàcc yëpp, alhamdulilah, Yàlla defal ko sa mise en hasanat te leer nañ nañ nañ. Mbokk yi, dama leen di fàttali nii Mbacke Sakho bi ñu njëkkee teg vidéo bi daa wax ñëpp di ko dégg. Moom mu wax ni maanaam Yàlla lépp lu muy araamal amul interprétation, da nga koy dégg mu wax ko carrément. Yéen a ko dégg vidéo bi, nee na amul benn interprétation, bu ci interprétation bokkee rek loolu bokku ci, ndax Yàlla lépp lu muy araamal moom da koy wax carrément mu araamal ko. Waaye bañ ko laajee xar, bañ ko laajee fas ak ay ñoom mbaam ak berkeel, déedéet, nee na loolu nag Yàlla daa wax ngir ñu war ko. Kon moom li mu waroon wax mooy daa war a wax ne dagan na, parce que Yàlla newul araam na, parce que Mbacke Sakho moo wax ne lépp lu Yàlla wax ne araam na da koy tudd carrément ci téere bi.
Mu leer.
Kon Mbacke Sakho moom, waaw, mu leer lii la wax.
Vidéo yaa ngi fi. Kon Mbacke Sakho moom aaye fu ko neexee rek lay ñëw. Xam naa ñu teg ci deuxième et dernière vidéo bi, incha Allah, après ubbi ligne bi, ku mën a layal pas-pas bi dajjal bii gëm ñu ñëw ci. Bismillah.
Waa, lekk mbaam xuux dagan na wala dafa xaraam?
Yàpp wi dafa xaraam.
Oh, lekk yàpp mbaam dafa xaraam.
Dafa xaraam yàpp wi. Yàlla nag day préciser. Soo demee ci Alxuraan, Yàlla day wuutele yàpp ak graisse.
Loo bëgg a wax foofu? Yow mii, Cheikh Mbacke, yaa ngi bëgg a jaxase sama xel mi. Cheikh Mbacke, bàyyil di yàq di Bàyyil di yàq diine ji ak réeral nit ñi.
Alxuraan laay wax, waxuma leneen.
Yaa ngi may réeral.
Maanaam gis nga, Yàlla damay wax lu leer. Gis nga fi mu toll nii, li ma wax mooy li ma la waxoon rek. Lu ma wax fii, li nga ma wax sànq, dama déglu nga nit mii wax di wax di wax di wax di wax te indiwul dara teg. Lu ma fi wax daal, ku mën a doon ku ne su ñëwee day wax di wax di wax di wax di wax di wax ba sonn, waaye du teg benn aaya. Waddamu wa laxmul xinziiri, nee na xaraamal na ci ñun médd ak deret ak ndawalu mbaam xuux. Yàllaa ko wax de. Te Yàlla ci boppam day wuutale ci Alxuraan. Ma jox la sa exemple. Xam nga gélatine de porc, xam nga ko?
Déedéet.
Genre graisse su maanaam mbaam xuux la. Dañ koy jëfandikoo daanaka ci lu ne, ba ci bonbon yi nit ñi di jëfandikoo sax dañ ko ciy def. Dañ koy jëfandikoo ci wàllu industrie, ci domaine yu baree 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 bare. Nit ñi dañ may laaj dama ndax loolu dafa xaraam. May leen déedéet. May leen Yàlla yàpp wi la xaraamal, te may leen Yàlla day différencier yàpp ak graisse.
Waaw, kon mbokk yi, dajjal bi ginnaaw ba mu waxee ni maanaam yàpp xaj mënees na ko lekk, yàpp muus, maanaam dugal mën na ci dugal yàpp gaynde ak yàpp segg yooyu yëpp mën na ko ci dugal de, wax dëgg Yàlla. Léegi nag nee na moom yàpp mbaam xuux de moom kenn mënu koo lekk, waaye graisse gi mënees na koo lekk. Subhaanal malik. Nee na fas nag moom bu ko kenn lekk ndax Yàlla daa wax ñu war ko, te nee na kenn warta interpréter ci l'islam bi, waaye yàpp mbaam moom Yàlla tere na ko, waaye graisse gi nag mën nga koo lekk. Subhanallah. Waa kii fan la jëm ak ñii di ko topp? Xam naa ma tëj sa micro, bàyyi Oustaz Aba mu ñëw leeral dajjaal bon bi li mu waxati. Bismillah, Oustaz Aba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Comme li ñuy wax rek nii, gis nga lépp lu Yàlla xaraamal dina fexe interpréter ko ba jëfandikoo ko, nit ñi fekk ñi ko toog fekk ñu jëfandikoo ko. Moom li mu bëgg mooy bu dara araam. Nee na Yàlla yàpp la wax, waxul gerees. Xam nga lii moom mooy monsieur boo xam ni lu jéggi dayoo la, ndax yàpp ak gerees nee na bokkul. Bu dee loolu kon neel Yàlla waxul butit, waxul res, waxul gàddaam, waxul xëtër. Da ngay dégg ñu ne yàpp bu xonq, yàpp ni res. Bu ma jaay yàpp jaay ma foie, bu ma jaay foie jaay ma yàpp. Jënd ma yàpp butit laa jënd, jënd ma yàpp mbaq laa jënd. Kon dafa am loo xam ni dañ koy tuddee yàpp yi, wan ni lii lañ ci jublu ci biir yàpp ya, mais lépp ci day dugg ci laxam, muy gerees gi, mbaq yi, butit yi, xëtër yi, res yi, yàpp xonq yëpp day dugg ci yàpp. Waaye pour wan na ni façon bii la, moo tax ñuy utal tur loola. Lu tax kon moom waxee ni gerees bokk ca, waxul ni mbaq bokk ci, res bokk, res tamit bokk ci, mën nga ko lekk, ndax res dafa am tur ci biir yàpp. Da ngay dégg ñoo yàpp ni res. Kon li ma wax ni waa ji ta ci tappal la nekk. Yàlla bu bëggee araamal benn mbir ci mbir ba, day tudd mbir boobu, préciser nangam bii ci biir lii. Ba muy araamal ci banu Israila, illa ma xamalat zuhuruhuma aw il hawaaya aw maxtalata bi azmin. Li mu araamal ci ñoom mooy dafa tudd ni gerees ba la ca duuf, mu ne ba mu des mbaq ya ak la nga xam ne jaxasoo na ca biir yax ya. Mbaq ya daf ko tudd. Waaye Yàlla bu nee yàpp rek, tout lépp loo xam ne dafa bokk ci mala bi day dugg ci biir, ndax yàpp la. Yàlla yoo xam ne ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Moom wax ci jëw mooy ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam bu faatu? Mun a bañ ngeen ko. Laxmu la wax. Kon ci dégg na Mbàkke saax moom graisse moom bokk ci. Nit ki moom bañul lekk yàpp mbokk graisse am bu faatu, ndax yàpp la Yàlla wax. Est-ce que nit ñi mën naa wax lii? Graisse bi ci la bokk, lépp lu laal nit ka.
Mais mel ni ko ñu fekk muy lekk graisse ni yaa ngi lekk nit, lekk ma yàpp nit de, graisse lekk ma nit de, graisse bi laay lekk. Subhanallah, ndax lii waxu nit la, li waxu nit. Yàlla lay wax ni summa xalaqna nutfata alaqatan, bay wax bind liir ci biir way juróom fata alaqatan, bay wax bind liir ci biir way juróom, dafa ne maa bind toqante ma néew boobu la alaqa, lombu deret. Fa xalaqna al alaqata mudxatan, ma jël lombu deret ba daf ko suux. Fa xalaqna al mudxata izaman fa kasawna al izama laxma, ma bind ci suux boobu ay yax, waaye nag mu ne yax ya fa kasawna al izama laxma, ma muur nag yax ya ay yàpp. Waaye ndax da nga gis liir bu judd sans graisse? Ba mu waxee muur ko yàpp boobu, ci la graisse duggaale si biir l'ensemble. Waaye dégg mu ne maa ko muur yàpp ak graisse ak nangam ak nangam, déedéet. Fa kasawna al izama laxma, yàpp boobu la graisse baa ngi duggal ci biir. Da ngaa liir ba mu juddoo amul graisse nag, Yàlla tudd ci graisse, déedéet. Yàpp yi moo yóbbaale graisse bi. Yàlla bu bëggee séparer dara, danaan lu dul nangam bii ci mbir mi. Waaye bu waxee yàpp, lépp lu ànd ak mala ba dugg na ci biir, ndax yàpp la. Yàlla wax waa ji nga xam ni moom moo la Yàlla faatoon 100 ans, mu dekkil ko. Ba ko Yàlla wax ni wanzur ila himaarika, xoolal sa mbaam mi, waaye najalaka ayatan linnaasi, daa def ngay kéemtaan, miracle ci nit ñi. Wa wanzur ilal izaami, xoolal yax ya, kayfa nunsizuha summa naksuha laxma, nu ma koy formé waatee, summa naksuha laxma, ma dal ci muur yàpp. Ndax mbaam ba bu ko Yàlla defaat, ba ko Yàlla muuree yàpp, amatul graisse. Lépp lu mbaam di am muy graisse am na ko, waaye laxma, yàpp boobu la moom la graisse bi da ci duggaale ci biir. Kon lii mooy fexe ba nit ki sóobu ci mooy Yàlla, mooy lépp lu Yàlla xaraamal dana créer ay bunt yoo xam ni ci lay jaar pour daganal la ko nit ñi, muy lu doy waar. Ndax dégg naa ko ci benn vidéo mu ne Yàlla lekk la araam, waaye nit ki mën na koo togg jaay. Subhanallah. Léegi Yàlla araamal dara ni araamal naa ko lekk, yow nga ne lekkoo ko, nga togg ko teg ni gaa yi kaay leen ma jaay leen li Yàlla araamal ci bu ngeen lekk ko, nga def lu araam. Mi mel ni état rek ni damay tere kuy tox yàmba, léegi jaay ko to yàmba bi tax ni kaay ma jaay leen yàmba, état bi sama yoon newul ci yow, ñu koy dox laay lijjanti. Xoolal ma yi tappale bi, maanaam lépp mi ngi bëgg a yombalal nit ñi mooy Yàlla, mooy lu doy waar. Kon dañuy ñëw leeral incha Allah ba ñu xam pas-pasu coraniste bi, danger bi nga xam ne ñu ngi ci biir. Ndax nee nañ lépp loo xam ni Yàlla waxul ni araam na, araam na. Bismillah. Dégg nga mbàgg saa wax ko, nee na lu Yàlla ne day araam, day précis lii daa araam. Nañ ma génneel benn aaya Alxuraan fi Yàlla waxee fen dafa xaraam. Kon fen araamul. Kon ci pas-pasu coraniste, jàpp leen ni képp gëm pas-pasu Mbàkke Saaxo bi ak pas-pasu Alxuraan kese ak lu Yàlla waxul ni baatu araam araamul, kon gëm leen ni fe gëm ngeen ni fen dafa araam, fen araamul. Di Yàlla ni fajtanibu rijsan min al awsaani wajtanibu xawla zuur, moytu leen wax lu dëgg. Moytu la Yàlla wax. Moytu boobu Yàlla waxoon ci sàngara ngeen ni araamul. Waaw, rijsun min amali seytaan fajtanibuuhu, moytu leen ko. Yàlla moytu leen ko la wax, waxul araam. Kon fen wajtanibu xawla zuur la wax, moytu leen wax lu dëgg. Kon ci pas-pasu Mbàkke Saaxo ak képp gëm Koraan Alxuraan kese, mooy gëm nga ni fen araamul, muy benn musiba. Deuxième ba mooy génnee leen ma benn aaya bu Yàlla wax ne jëw dafa xaram. Tokki doomu aadama di yàq deram fa mu neewul, di ko waxal lu ñaaw, génn leen fan la Yàlla wax daa araam. Kon si pas-pasu Koraan ni seg Mbàkke Saaxo jëw araamul, ndax doo génnee benn aaya bu wax jëw daa xaram. Wala yaxtab baadukum baada ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayitan fakarihtumuhu. Bu kenn ci yéen di jëw moroomam, ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam bu faatu, bañ ngeen ko. Bañ ngeen ko la wax de, waxul araam na ba léegi. Kon ci pas-pasu coraniste jëw araamul, ndax doo génnee benn aaya bi la jëw araam na.
Bu dee araam na, indi benn aay bu ko Yàlla wax. Dañ leen fekkee seen logique boobu ngeen nekk, wante ci musiba ngeen dugg. Fa karihtumuuhu la Yàlla, bañ ngeen ko, bañ ngeen ko. Am na ñu ko bañ, mais boo demee am na dëkk yoo xam ni dañuy lekk yàpp nit, ñoom bañ ñu ko, bañuñu ko. Kon ci pas-pasu Coran si lekk yàpp nit araamul, ndax dina génne benn aaya bu Yàlla wax ni lekk yàpp nit daa araam. Déedéet. Seen logique boobu leen fekk yéen. Baatu araam lu mu ñëwul araamul. Génne fenn fu Yàlla wax ne lekk yàpp nit daa araam. Génne fu Yàlla wax ne jëw dafa araam. La ñuy wax cannibalisme la ñuy wax xawma, mooy lekk yàpp nit. Fa karihtumuuhu la Yàlla, bañ ngeen ko. Yéen ñi gëm Yàlla bañ ngeen ko. Am na ñoo xam ne bañ ñu ko, ñu ngi koy lekk. Am na dëkk yoo xam ne yéen lekk yàpp nit. Kon ci pas-pasu coraniste, kon gëm leen képp ku toog pas-pas bii ne doo gëm sunna pour mu leeral la litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim, kon gëm nga ne lekk yàpp nit dara newu ci. Kon gëm nga ni jëw dara newu ci, ndax doo génne fi Yàlla wax ci Alxuraan jëw wala lekk nit indi baatu xaram te gis sewul. Beneen aaya bi mooy ni ku dem ba mu yàgg mu nekk góor dina bëgg a soppi samay cër nekk jigéen. Am na ci dëkk tubaab ñu opéré la. Maa nga nekk jigéen ba mu yàgg damay soppi samay cër nekk góor, ñu opéré la. Ci pas-pas Coran si arabu, ndax doo génnee benn aaya Alxuraan bu Yàlla wax ni nit modifié la mu nekkoon aram na. Aaya ba ñuy sukkandiku moom Mbàkke Saaxo di layee sax ni xaraf dafa xaram. Xoolal ci tappale yi muy nekk, mooy aaya Yàlla wax ni wala udillannahum, seytaane mooy génñaay dinaa leen sànk, wala umanniyannahum, dinaa leen mébétloo, wala amurannahum, dinaa leen digal, falay battikunna azanal an'ami, dañu dagg seen juru gàtt yi, wala amurannahum, dinaa leen digal, fala yuxayrunna xalqallah, dañ soppi mbindu Yàlla. Seytaane moo ko wax, dinaa leen digal. Ba déggoo Yàlla digal bu daa aram, déggoo ko. Li seytaane wax, li seytaane def ci ñoom la Yàlla wax. Te même loolu la Yàlla wax sàngara rijsun min amali seytaan, sobe la, jëfu seytaane la. Comme li aay bi wax, yéen ngeen ni ba tey taxul mu aram. Kon lii seytaane wax dinaa leen ko defloo ba tey muy jëfu seytaane. Kon ba léegi ci pas-pasu ko taxul mu aram. Kon bu leen wax képp ko changé li ko Yàlla bindee, doon góor soppi jigéen, jigéen soppi góor, ci pas-pasu coraniste munul génne benn aaya bi Yàlla daa aram ci baatu aram. Kon ci musiba ngeen dugg boo xam ne xamu leen sax fa muy teer ak yéen. Ñu ñëw ci li nga xam ne Yàlla wax na ko ci la mu araamal ci sëy. Ba ñu wan leen rek képp ko toppul sunna, kàmb yi nga nar a dugg na mu dangereux. Yàlla bu muy wax ña mu araamal ñoo xam ne mënuñoo sëy ak ñoom, dafa ne hurrimat alaykum ummahatukum, araamal nañ seen yaay yi. Sa yaay yaay ñëw ko ba léegi bokk ci de. Bismillah, jàppaleen benn. Wa banaatukum, seeni doom yi jigéen yi. Wa axawaatukum, seeni sœur yi. Wa ammaatukum, seeni bàjjen yi. Sa bàjjen papa ñëwagul de, bokk ci de. Sa bàjjen yaay bokk ci de. Wa xaalaatukum, seeni tante yi. Sa tante yi papa bokk ci de. Sa tante yaay bokk ci de. Yéen seen tante la wax. Nañ déglu baax. Waaw. Wa banaatil axi, seeni doomu frère. Wa banaatil uxti, seeni doomu sœur, seen doomu sœur yi. Wa ummahatikum allaati arda'nakum, ak seen yaay yi nga xam ñoo leen nampal, yu bokk la seen yaay yi. Wa axawaatukum min radaatin, ak ña ngeen nampandool ci beneen jigéen boo xam bokk la seen yaay. Wa ummahaati nisaikum, ak seen yaayi soxna yi. Wa rabaibukum allaati fi hujurikum min nisaikum, ak seeni doomi jiit la yi nga xam ne ñi ngi seen biir kër yi, xam ne seeni soxna yi ngeen takk ñoo leen jur. Kon bu ñu nekkul ci kër yi nag moom islam waxul aram na de. Nañ ko dégg bu baax a baax a baax bi ngeen xam ni dugg ngeen ci kàmb goo xam ne doo xam noonu ci génne. Yàlla dafa ni wa rabaibukum allaati, seeni doomi jigéen yi nga xam ni fii hujurikum, ñi ngi seen biiri néeg yi, seen biir kër yi yéen, min nisaayikum, seeni xam seen soxna yi ñoo leen jur, sa doomu jiit la la, ñu ngi seen biir kër yi, araam nañ leen. Kon bu boo ko yarul nag, même yaroo kër maamam wala kër papaam bi ko jur, kon bokk ci. Subhanallah. Kon boobaa nit ki mën naa takk yaay, takk beneen doomu yaay ja boo xam ne doomu jiitlem la, waaye ci beneen kër la yaroo. Bu dee déedéet, illa ma aaya bi Yàlla wax ni bi ko Yàlla séparé, bi Yàlla wax ni boobu dem bokku ci. Pour ngeen xam ni Ku delluwul ci sunna, njàngale yonent Yàlla Muhammad sallama, wallahi, waxuma la ceddo, waaye lu gën a yées ceddo ngay dund, lu gën a yées ceddo ngay dund. Waaw. Wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna, seen jigéen ñi nga xam ni ànd ngeen ak ñoom. Fa in lam takunu daxaltum bihinna, fekke jotoo ànd ak so yaay ja nag, fala junaha aleykum, amul bakkaar nga denc doom ja fekke jotoo ànd ak yaay ja. Wa halailu daxaltum bihinna, fekke jotoo ànd ak so yaay ja nag, fala junaha aleykum, amul bakkaar nga denc doom ja fekke jotoo ànd ak yaay ja. Wa halailu abnaikum, ak seeni soxnay doom yi, allazina min aslaabikum, yoo xam ne seen ndigg yi lañ jóge. Wa an tajmau bayna al uxtayni illa ma xad salafa, wala ngeen boole ñaari sœur ñuy wujje, lu dul loo xam ne passé na avant l'islam. Kon nañ déglu baax a baax l'islam wax. Bu dee alxuraan rek ngeen li nekk ci alxuraan kese araam, bismillah. Kon coraniste, pas-pasu Mbàkke Saaxo saxal na ni nit ki mën naa takk koy yaayu yaayam. Doo génne benn aay ba la wax ne araam na, génne benn aay bu ko Yàlla wax, li Yàlla lim bokk ci. Kon pas-pasu coraniste bu gëm alxuraan kese sans sunna mooy gëm na ni dagan na nit ki takk yaayu yaayam. Bu dee araam na, wax ne benn aay moo ko araamal. Pas-pasu coraniste ak Mbàkke Saaxo mooy daganal na nit ki mën a takk bàjjanu papaam. Yàlla bu muy wax sa bàjjan la wax, yow waxu sa bàjjanu papa. Kon sa bàjjanu papa bi nga xam ne sa papa mën naa wax ni kii ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, sama doom bu ma jur moo ko takk. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sa tantay papa bi nga xam mën na wax ni kii ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, doom bu mu jur takk ko. Wala fan la ko Yàlla araamale? Même sa côté yaay noonu, sa tantay yaay, sa bàjjanu yaay, képp ku gëm pas-pas alxuraan kese, nee nga dagan na ñu takk leen ndax alxuraan waxu ko. Loolu ci sunna rek ngay dem, yonent bi loolu tamit dafa xaraam. Kon ku jëlu sunna te yow diine ci musiba nga téye. Muy benn. Ku gëm pas-pasu alxuraan kese sans sunna, gëm nga ni kon nit ki mën naa dugg ci kër, takk doom, takk bàjjenu doom ja ñu bokk di wujje. Alxuraan waxu fenn aram na, sunna moo ñu daa xaram. Mooy doom ji ak papa ji, papa ji danaan sama sœur ma bokkal ndey ak baay ak sama doom ma jur ñooy wujje. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu lu fay juddoo mooy dog mbokk. Te Yàlla ne wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Mel yi ndax wujje bu amee rek jëflante am. Kon boobaa na bàjjanam nekkee kilifaam day dàqu. Allahu akbar. Moo tax ku toppul sunna sànku. Kon pas-pasu coraniste ak Mbàkke Saaxo, gëm leen ni képp ku gëm alxuraan kese dañ war a jël sans sunna, kooku gëm na ni jigéen mën naa wujjeeg bàjjenam bu bokk ak papaam ndey ak baay, jigéen mën naa wujjee tantaam bu bokk ak yaayam ndey ak baay. Te alxuraan waxu ko, sunna moo yónni xaram na, yéen ngeen di gëmale sunna. Kon ci ceddo ngeen jëm. Pare gu ñu de. Képp gëm alxuraan kese ni mooy araamal, gëm nga ni génne ma fenn fu Yàlla wax ni ñaari góor yu takkante daa xaram. Nu ma ko génneel? Góor ak góor mu ñoo takkante, ban aay la ko Yàlla wax dafa xaram? Doo génne benn aay bu ko wax. Kon képp gëm parce que alxuraan kese sans sunna mooy gëm nga ni mariage ñaari góor lu légal la. Kon bul xeeti góor jigéen, bul kaasiti góor jigéen. Génne benn aaya ci alxuraan bu Yàlla wax ni góor moo takk moroomu góoram dafa xaram, doo ko génne. Te Yàlla waxoon lépp Yàlla waxul araamal rek, xad fassala lakum ma xarama aleykum. Yéen a ko wax, araamal naa, leeral naa li aram ci yéen, leeral boobu génn leen fan la Yàlla wax góor ak góor mu ñëw sëy. Kon ku gëm alxuraan kese, kon gëm na ni góor ak góor mën nañoo sëy, lees bi yéen jigéen ak jigéen mën nañoo sëy, war na fan la ko Yàlla araamal. Loolu nga dem ci sunna, litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Allahu akbar. Yéen a ngi ci musiba bu rëy. Jeexul de. Wan leen ma ci alxuraan fan la Yàlla wax ni nit mënul fekk ku ñu ëmbal ci njaaloo mu takk ko. Ndax jigéen ji ëmb ci jëkkëram la Yàlla wax, kooku day jàpp idda ba iddaam mooy ñu ko fasee mooy bu imbee la mu ëmb. Waaye nag ku ñu ëmbal ci njaaloo du jàpp idda ndax amul jëkkër. Kon fan la Yàlla waxee ni ki nga xam ni fekk nañ ko mu ëmb ci njaaloo, keneen mënuñu takk ko? Kon ci pas-pasu coraniste ak alxuraan kese dagan na nit fekk keneen ëmbal keneen mu takk ko.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ngeen xam ne ci musiba ngeen dugg boo xam ne ga maam yéeg ngeen ci gaal goo xam ne amul tefes muy teere ji. Beneen bi mooy képp gëm pas-pasu alxuraan kese, gëmoo sunna, yow gëm nga ni nit sëy ak mala dagan na. Ban aaya ci alxuraan la Yàlla wax ni xaraam na nit di sëy ak mala? Génn ma ko alxuraanu karim. Kon boo demee yéen dëkk tubaab yi, ñi nga xam ne dañuy sëy, takk seen xaj yi, takk seen xaj yi, amul kenn si yéen ko gëm alxuraan kese ku mën a ñaawlu. Kon da ngay gëm ne lu légal la. Loolu nga dem ci sunna, sunna moo lay wax loolu lu xaraam la. Waaye génn benn aaya alxuraan, lancé naa défi muy yéen ak Mbàkke Saaxo ñi gëm alxuraan kese, kenn koo mën a génneel fu Yàlla wax ci alxuraan ni nit ku takk mala di sëy moom daa xaraam. Amul benn aaya bu ko indi. Kon pour wax ni rek ku gëmul sunna ci musiba mbartal bi ñu leen dugal sax moo leen koo xam. Beneen bi mooy génneel leen ma fan la Yàlla wax ni ki abandonné ay waajuram def na lu xaram. Ki jékki-jékki abandonné ay waajuram, dundootu leen, toppatoo leen. Léegi ban aaya la Yàlla ko def na lu xaram? Kon ci pas-pasu coraniste, képp ko abandonné say waajur defoo lu xaram. Amu fa Yàlla wax aram na. Génne fa la Yàlla wax aram na. Subhanallah. Xataa jaamu Yàlla yi nga xam ne sax yonent bi leeral nañu bokkaale Yàlla bu ndaw la, muy ngistal. Nit ñëw tey di julli, gis mbooloo, rafetal julli gi pour mbooloo bi ne ñii kat kii jullikat la wala kii woorkat la, loolu ngistal la. Loolu génn benn aay bi wax ne ngistal daa xaram. Kon nit bu doon ngistalu amoo amul benn coraniste bu ko mën a wax dafa lu xaram, déedéet, bu doon nga dem ci sunna. Kon ku toppul sunna da ngay sànku. Ñu ñëwaat leeral ba tey, képp ku gëm pas-pas coraniste na ma wax ni nit dagg benn cëram dem jaay ko daa xaram. Fu Yàlla wax ni nit dagg benn cëram ci moom dem jaay ko daa xaram. Boo leen ne moo ko moom, bismillah. Xanaa kon nit ki wax ak jigéen ba d'accord, ñoom moomuñ seen cër yi ñuy njaalowee ko. Dañoo bu muy njaalo moom daa wax ba d'accord, pourquoi lislaam teg ko ay yar? Bu dee moo ko moom, bismillah. Bu dee moo ko moom, ndax lislaam teg ko ay yar yoon. Kon nit ki jëmmam da ci moomu dara. Waaye gën a benn aaya bu Yàlla wax ni nit ki dagg ay cëram di ko jaay daa xaram, doo ko génne. Lu dul nga dem ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne xew na léegi, nga xam ne ñaari couple la ñuy nekk di liggéey, ñu ne amuñu temps pour ëmb, ñu dem ci médecin, mu jël ci maniyu ku góor ki, jël ci ku jigéen ci nenu jurukaayam boobule, mu boole ko, ñu fay benn jigéen, ñu monteel ko ko, mu ëmbal leen. Gën a benn aaya alxuraan bon la daa xaram. Am na ci dëkk tubaab bi, ndaw si ëmb doom joo xam ni ka mu ko ëmbal du borom këram. Kon dugal nañ maniwu ci butu njurukaayu ndaw soo xam ni ka maniwu ba ñu fa dugal du borom këram. Ndax lu xaram na def wala deful lu xaram? Ka mu ëmb, est-ce que doom borom këram la wala doom borom këram du doom borom këram? Kon lu mu ëmb ndax xaraam na wala dagan na? Amul kenn ko la mën a wax ci alxuraan xaraam na wala dagan lu dagan ci sunna. Allahu akbar. Lu dagan ci sunna. Kon li leen mën a xamal mooy danger mënta weesu ni alxuraan kese laay jël, du ma jël sunna. Mooy kon yii ma wax yëpp, imagineel dëkk boo xam ni nit ki mën naa takk yaayam, takk bàjjenu papaam, tantay papaam, bàjjenu yaayam, tantay yaayam, mën naa naan sàngara, mën naa dorogew, mën naa tux yamba, lépp luy màndil mën na koo jël. Jigéen ñi mën nañoo futteeku, góor ñi mën nañoo woy, góor mën naa takk mala, góor ak góor mën nañoo sëy, jigéen ak jigéen mën nañoo sëy, fen dara néew fa. Waaye imagine société bii nan la war a mel. Te pas-pas ko yi ma wax yëpp, kenn mun la génn lu ci araam. Kon lan la yonent bi ñoon pour jàngale? Li yuxrija annaasa min azulumaat ila nuur, wala li yuxrija annaasa min annuur ila zulumaat. Lan la yonent bi ñoon di jàngale? Kon lan moo nekk rôle mat? Innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Dañ maa yónni ngeen motali jikko yu tedd yi. Point bi nga xam nañ ko tëjee nag, Mooy da ngay dégg ñu ne yonent bi du araamal, weddi ngeen Alxuraanu Karim, ndax dafa am loo xam ne seen bopp yi la des, mooy ñàkk nangul Yàlla. Mooy boo ne yonent bi neen araam na, yonent bi mooy araamal, mooy daganal. Subhanallah. Pas-pas bii ngeen am, loolu la Iblis amoon ci Aadama, ba Yàlla ne malaaka yi su jotalee Aadama, te ñoom ñëpp ñu xam ni amul war ñu sujjóot keneen ku dul Yàlla, waaye lii ndigalu Yàlla la. Te boo sujjóotee keneen ku dul Yàlla, da ngay bokkaale Yàlla. Waaye lu tax malaaka yi dañoo xam comme Yàlla moo leen ko digal ñoom, kon léegi ab jaamu Yàlla la, ñu def ko. Waaye Iblis mu wax dafa analyser xelam comme li coraniste yi def: non, non, kii mbindeef la, may mbindeef, gënuma kon du ma ko def. Lii moo tax Yàlla dégradé Iblis, mooy pas-pasu coraniste bi ñu am ñoom, mooy yonent bi tax muy araamal. Yow, Yàlla moo ne yonent bi day araamal, lu seen yow ba nga liggéey nag yonent bi mooy araamal Yàlla, yow li am kon du ma ko def. Lii moo tax Yàlla dégradé Iblis, mooy pas-pasu coraniste bi ñu am ñoom, mooy yonent bi tax muy araamal. Yow, Yàlla moo ne yonent bi day araamal, lu seen yow ba nga liggéey nag yonent bi mooy araamal Yàlla, yow li am mooy kay sami'na wa ata'na. Kon yéen gëm nañ ni képp kuy coraniste boo teewoon fa Yàlla waxee si yow Aadama doon si yéen na analyse bii ngeen yor muy xel ngeen di jiite. Kon bu ñu nee bokkaale Yàlla mooy wa an tusriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana, mooy ngeen bokkaale Yàlla loo xam ni Yàlla wàccewu ci preuve. Bu ci preuve ñëwee nekkatul bokkaale Yàlla. Kon Yàlla moo wax ci Alxuraan yonent bi day araamal. Bismillah, damay suuratu Araf aaya 157: allazina yattabi'una rasula, ñi nga xam dañuy topp ndaw li, annabiyil ummi, nabi bii nga xam ne ummi la, allazi moom mi nga xam ne yajidunahu, fekkoon nañ ko ñu ahlu kitaab yi, maktuban indahu, ñu bind ko ci ñoom, fi Tawraat, Tawraat, wal injil ak Injil, ya'muruhum bil ma'rufi, meen digal lu baax, wa yanhaahum anil munkari, mën te lépp lu bon, wa yuhillu lahumu tayyibaat, yonent bi leen daganalal. Yàlla waxul man Yàlla de, dafa adressé dagan bi yonent Yàlla mat. Wa yuharrimu alayhimul xabaa'isa, yonent boobu leen araamalal lu araam yu bon yi. Waaw, lu tax Yàlla adressé yonent bi, yonent boobu bu ñëwee yonent bi dafay leen araamalal, dafay leen daganalal, yow nga ni no, bu ñu nee yonent bi mu araamal nangam, nga ni dañoo weddi Yàlla. Te Yàlla ba muy wax li boobu yonent bi ñëwagul, ba muy wax ahlu kitaab yi seen téere yi yonent bi ñëwagul. Kon bu neexoon suñu borom mu ne yonent bi bu ñëwee danaa leen daganalal man Yàlla nangam ci yonent bi, danaa leen araamalal man Yàlla ci nangam ci yonent bi, waaye dafa ne yonent boobule wa yuhilla lahum tayyibaat wa yuharrimu alayhimul xabaa'is. Kon Yàlla moo ñu xamal ni yonent bi dana araamal, dana daganal. Kon yow lu sa yoon ngay lijjanti, yonent bi moo ko def fa la Yàlla. Kon Yàlla la ko digal, sami'na wa ata'na, ndax Yàlla moo ne wa maa yantiqu anil hawa, du waxee bànneex bakkanam. Boo commencé lijjanti rek nga dugg ci la Iblis duggoon ca Adama alayhi salaam. Ñu xool Yàlla lépp lu muy waxee dafa dagan pour lekk, tayyibaat lay wax. Yasalunaka maaza uhilla lahum, ñu ngi lay laaj lan lañu daganal ci ñoom. Xul uhilla lahum tayyibaat, damaa daganal seen ak tayyibaat yu tey yi. Lu tax Yàlla toujours di insisté ci tayyibaat? Mooy yoo xam ni lekk du am benn jafe-jafe, benn gàllankoor. Waaye nekkul ne bu ñu nee tayyibaat rek foog Yàlla tudd ko ci Alxuraanu Karim ni nangam la. Non. Ndax naan poson daa araam, dafa dagan? Ana kan moo ñu may wax naan poson daa dagan? Gën a benn aaya bi Yàlla wax naan poson daa dagan, dafa araam. Boo koy naan di de, kon xam ne naan ko daganul. Waaye ana ban aaya Yàlla wax naan ko dafa araam na? Déedéet, ndax bokkul ci tayyibaat yi ñu war a lekk. Bu demee si asib kazalika, te doo dem ci Alxuraan ba dégg Yàlla ne naan asib daa xaram, te pourtant naan ko dafa xaram, ndax boo ko naan da lay rey. Kon ndax dafa bokk ci tayyibaat yi moo tax. Kon Yàlla dafa yónni yonent bi pour yonent bi leeral ñu yan mooy tayyibaat ak yan mooy xabaa'is. Yéen ngeen lànk. Li daloon Iblis ci Aadama moo dal. Kon Yàlla wax ni: xul man xarrama zinata Allahi allati axrajahu li ibadihi wa tayyibaati min rizq. Ana kan mooy araamal lii nga xam ni yu teey yii Yàlla daganal ci jaam, yu teey yi, tayyibaat mooy yu lekkaabul yi, waaw, ci wërsëg yi. Yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnakum, min tayyibaat. Tout de insisté. Kon am na loo xam ne kenn du ko lekk. Yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayyiban. Lekk leen nekk si kaw suuf, waaye nag mu dagan, mu teey. Tayyib mooy lan? Tey médecine dafa trouvé ni am na yàpp yoo xam ni nekkul tayyib.
Ndax musiba la, nit ko li ko lekk danger la. Tey bëri na loo xam ni nit mënu koo lekk ndax nekkul tayib, bokk ci tayibaat yi, te Alxuraan tudd ko. Maa ndax da ngaa non, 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 mu ni mën na koo lekk ndax Alxuraan tudd ko? Déedéet, ndax bokk ci tayibaat yi. Kon Yàlla, yonent bi Yàlla sas moo leeral yan ñooy tayibaat, yéen ngeen lànk loola. Kon Yàlla nee na yonent bi dafay araamal. Kon Yàlla du wax yonent bi dafay araamal, yéen ngeen Yàlla. Kon da ngeen détourné ay Yàlla yi. Yàlla waxul man, yonent bi la wax. Kon fii leen na ko Yàlla jàngale. Yàlla wax ni: xaatilu allazina laa yuminuuna billahi wala bi yawmil axir. Xeex leen ñi nga xam ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu bés àllaxira. Wala yuxarrimuuna maa xarrama Allah wa rasul. Te duñu araamal loo xam ne Yàlla da ko araamal, yonent bi araamal ko. Ku jàng loo xam ne wala yuxarrimuuna maa xarrama Allah wa rasul, ar rasul maatuuf la. Mooy kon Yàlla day xaraamal, yonent bi day xaraamal ci ndigalu Borom bi. Comme Yàlla moo ne yonent bi day xaraamal, lu suñu yoon ñun ñoo liggéeyante yonent bi la ak Yàlla la. Bu dee araam na, nañu araam ndax Yàlla ñu ko sant. Moo tax mu ne utiitu qur'aana wa mislahu maahu. Yàlla jox na ma Alxuraan ak lu mel ni moom. Moo tax mu ne li Yàlla araamal mi ngi mel ni li yonent bi araamal mi ngi mel ni li Yàlla araamal, ndax Yàlla ñu ko wax. Waaye da ngeen lànk. Moo tax Yàlla di wax ni wa man yasi Allaha wa rasulahu, képp ku mooy Yàlla, mooy yonentam. Kon ndeke yonent bi dañ koy mooy. Lu tax Yàlla séparé ko? Wa yataadda hududallah, nga jéggi frontière yi. Mooy lépp lu yonent bi daa xaram, da nga ko war a bàyyi, ngeen lànk. Mooy kon jéggi ngeen frontière Yàlla yi. La si Yàlla teg nag mooy yudxilhu naara, dinaa ko dugal safara, xaalidiina fii, xaalidan fiiha, ku sax la fa, wa lahu azabun muhin, mbugal mu ñu doyadil moo koy fekk foofu la. Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu iza tanaajaytum fala tanaajaw bil ismi wal udwan wa masiyati rasul. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, boo leen di déyante, bu leen déyante loo xam ne day jur bakkaar ak noonoo ak mooy yonent bi. Dañ koy mooy kon ak luy mooy yonent bi. Allahu akbar. Ko Yàlla ko wax. Kon yéen coraniste yi da ngeen a mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa man yasi Allaha wa rasulahu, ku mooy Yàlla ak yonentam. Yi ay aay yu leer nañ la Yàlla wax ko ci. Kon nag yonent Yàlla Muhammad sallam bu ñëwee mu ne Yàlla dafa xaraamal kulla zi naabin min as-sibaa wa kulla zi muxlabin min at-tayri, bépp njaay àll boo xam ne dafa am sell dafa xaram, bépp picc boo xam ne dafa am we di rëbbee cay weyam daa xaram. Tey li gën a yéem mooy médecine trouvé na ni mala wala picc yi dundee yàpp mooy aklu luhumul xayawaanaat al muftarisa, mooy lekk yàpp mala yi nga xam dañuy fadde. Danger bi ci nekk ci wàllu wér-gu-yaram, nga xam ni leen taraakumu sumum wa tufayliyat, mooy parasite la ñuy wax xawma, indi la ay yenn genre jàngoro yoo xam ni di jur ay sax yoo xam ni dafay judd sa biir yaram, muy tasammumul biologie, muy intoxication biologique. Dana jur doomu aadama bi ci ay musiba. Te li koy indi mooy lekk yàpp mala yi nga xam ni dañuy dundee yàpp. Tey médecine dafa trouvé loola, mu jural li ñi li ñuy wax taraakumu sumum wal mawaadul kimiyaiya, muy ay produits chimiques yu muy jur ci yaramu doomu aadama bi. Ba ñoom ñu def jàngat ba ne gis nañ ñi nga xam ne dañuy dundee yàpp mala yooyu la, dañuy am benn violence bu nekk ci ñoom boo xam ne dañuy soxor, seen xol dafay dëgër, vie de famille dafay jeex ci ñoom, kese dafay jeex ci ñoom, bi maanaam fiiraange dafay dañ ci ñoom. Ñoom remarqué nañ loolu day dem ba yóbbee nit ki, day dem ba dindi fiiraange ci moom, day dem ba jural nit ki yenn soxorte yoo xam ne day ñàkk yërmande. Ndax loolu tayibaat la. Kon bi Yàlla ne yonent bi wa yuxilla lahumu tayibaat, leen di daganalal yu teey yi, wa yuxarrimu alayhimul xabaayis, leen aramal lépp loo xam ne bon la. Mbàkke Saaxo woo ñëw. Kon képp ku gëm pas-pasu Mbàkke Saaxo, jàppal ne xaj, golo, jësit, till, segg, gaynde, lii lépp dagan na ci ñoom, dañ koy lekk. Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, lii musiba la. Kon liñ fi wax yépp mooy képp koo xam ne gëm nga ni alxuraan kese nga topp, kon gëmal ni lii ma fi lim yépp yow da gëm nga ni lu dagal ni si alxuraan karim. Boo génne fi Yàlla wax daa xaraam, bu kenn du wax xel, déedéet. Ndax yéen da ngeen laaj preuve aaya, preuve aaya lañ laaj, pas xel. Lépp loo càmbar ci xel la, am na ko am xelam romb na foofu. Mooy noonu nit ki mu takk yaay yaayam ndax nangam, gis nañ ko violé sëram, kon kooku boo leen ko takk sër daa dagan, moom si lu koy def ke violé sëram, moom boo leen ko takk sëram waxtu la si jëm. Kon soxlawuñu xel déet, ndax ki ko def am na bàkkaar, def na lu xaram wala def lu xaram. Kon di ngeen xam ni dugg ngeen ci kàmb goo xam ni dugal nañ ci ndax jàngoo leen, nit bëgg leen yóbbu ci kéeféer goo xam ne gu leer naññ la, li ko làqatoo ay aaya alxuraan leen nax, ngeen topp ci ginnaawam. Ne la woon ne képp koo xam ne toppoo njàngale yonental mat ci sànku te nga nekk ci alkaane nga nekk, incha Allah sa Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba, yàlla yàlla fay la bu baax a baax. Def naa ni li nga fi indi leer na naññ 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 ñi, wax dëgg Yàlla. En tout cas daal, yéen ñii di topp dajjaal bu bon bii muy Mbàkke Sakho, na ngeen xam ne lekk yàpp xaj war na leen. Na ngeen xam ni sàngara moom nee na araamut. Na ngeen xam ni Mbàkke Sakho day jaay aay boobu. Léegi Oustaz Aba li fi wàccee leer na naññ trop trop, macha Allah. Du ma yokk parce que wax dëgg Yàlla man mun ma ci sax yokk dara, ndax vraiment c'était parfait, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Leer ñu fi ne am na solo trop. Al Amin, bismillah, fekkee ba nga bëgg sa micro. Vraiment kontaan nañ trop, Oustaz Aba.
Exposé bi leer na. Nañu bàyyi ñoom rek ñu ñëw, moom yeneen mbokk yi ku bëgg a wax wala ñu yégal leen parce que.